Oustaz Pape Hann moom lañ doon xaar balaa ñoom ceer na génn, mu taxaw mu wax ñu kan mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dafa tardé, waaye nag yoon yemul ci benn. Jéggal na Cherif Ibrahima. Alaji Daaw Góor Mbaay moom it mu ngi nii toog, yëg si na léegi. E Ceerno Seydou Muntaka afa makko e almuɓe galle o, o neli Ceerno Amadou mo Ceerno Seydou Muntaka Amadou Muntaka Cheikh Alhaji Oumar, omo wonde Alhaji Li. Bandiraɓe men ko nena Cheikhu Ceerno yi, ñoom du leen fàtte, muy Ceerno Hamidou Yeroban ak Cherif Makki Haydara, ñooy Cheikhu Ceerno Bachir. Ñii lépp lu fi war a ne, lu fi war a rafet ci ñoom Ceerno Bachir, dañ ci war a ànd, ñu ànd ak seen rakk, dimbalante ak ñoom. Muy seen rakk ku mat la, ñu ngi ko bàyyee lépp. Waaye Sarif Makki ak Ceerno Hamidou Yaraban ñoom ñoo ko moom. Sharif Ibrahima Haydara ko ku mat la, kii setu yonent bi la de. Waaye nag noom xolle wonewu ko boobu. Ban setu yonent bi nga gës muy dem ci ay tànt di yor micro, muy jox ay nit parole? Loolu wàccee sa bopp la de. Bu defoon boppam neneen fa mu ne lu def lii, ndax li mu am moo ëpp lii yëpp. Mbooloo mi ko topp mënoon na wonewu boppam, waaye wonewul boppam. Ceerno Bachir rek la gis. Depuis Ceerno Bachir mu ni ko Cherif dembalel sarak boobu ba tey teggiwul tànkam, jël kaalam mu takk ko ci ndiggam, mooy jor hadarul juma bi, mooy yor cérémonie officielle bi. Loolu nag du dit dafa lu baax ay at at jikkoom la. Bu fekkoon ne da koo abbu woon rek benn yoon, ñaari yoon mu rocceeku, waaye lii jikkoom la. Jëm naan Ceerno mi ngi ñaanal Yàlla, na nga ñaanal Sëriñ Ibrahima Haydara, ku la bëgg la, ku jeex ci yow la. Lii rek wane na ko. Bés bii fa yemul ci dara. Jërëjëf Haydara. Cherif Amadou Haydara, Cherif Ahmed Mamoudou Haydara to Cilon, o ari amoni jooɗi caggal Ceerno Bachir. O ummi ko Cilon, ala ko addimo sona ñalawma o. Te ko Baye Fall Ceerno Bachir, ko jiɗɗo Ceerno Bachir, ko jiɗɗo Ceerno Cheikh. Cherif Amadou Cilon o ari, o wi ñalawma ma, hay so tawi mo ɗo wawi tawde mo foof, tawde tan ko ñalawma puɗɗanɗa Ceerno Bachir o woppata haajuji mum o ara.